Avertissement, 3 minutes moo def ci combat bi. Bu jeexee nii, Jacob Baldé la ñu jox victoire. Ndigal, il faut nga oser. Ndigal, il faut nga oser, mais dafa mel ni fatiguement daf la jàpp. Ndigal, dafa mel ni fatiguement daf la jàpp. Ndigal, dafa mel ni compétition daf la jàpp. Ndigal, dafa mel ni 4 ans yi nga toog bëre woo daf la jàpp. Ah Ndigal, da ngaa gëj ci géew bi ndeysaan. Ndigal, da ngaa gëj ci géew bi. Max Mbargane bëggul mbër buy gëj ci géew, baaxul ndeysaan. Da ngay perte repère, da ngay perte repère. Ndigal, da ngaa perte repère. Oh là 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 là. Ah, dafa 2 minutes moo la dese pour nga am ndam. Ndigal, attaqué woo, boo attaqué woon mënoon nga am dara. Ndigal, attaqué woo. Oh. Des na 2 minutes, des na 2 minutes, des na 2 minutes. Combat Jacob yi benn yomb, combat Jacob Baldé du yomb. Physiquement mbër bu taxaw la, physiquement mbër bu taxaw la. Moo tànte lépp. Jacob kii mbër bu diis la. Jacob, li nga bëgg. Ndigal daan na Jacob ci temps bi. Ndigal daan na Jacob ci temps bi. Ndigal daan na Jacob ci temps bi. Jacob daan na Ndigal. Ndigal daan na Jacob. Gérewul temps bi. Une minute la dese. Gérewul temps bi. Daan na Jacob. Gérewul temps bi. Mais as lu tax Jacob Baldé gérewul temps bi, moo mën a woon par avertissement?
Non, daa ñàkk par coaching. Lii Ama Baldé Gouye Gui la rek. Ama Baldé Gouye Gui moo ñëwaat rek. Parce que Jacob Baldé, comment se fait-il mu dominer combat bi yëpp, dominer combat bi, ah, temps bi jeex, waa ji am trois avertissement, yow amoo benn avertissement, ngay forcer, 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 pour lan? Mais lii coaching la, parce que coach bi war na wax ak moom ne ko gérer. Moo mën a combat bi yëpp, am na trois avertissement, temps bi jeex na.
Une minute moo desoon.
Temps bi jeex na.
Une minute.
Temps bi jeex na. Coach bi toog ci chaise rek toog. Ah, lii kenn.
30 secondes.